Di ñaanalante njéggal itam, ñaanal njéggal googu surtout waxtu wi njël ñuy jóg di jéggalu. Loolu itam maa ngi leen ci bàyyiloo xel ayatul istixfaar. Damay wax ne listixfaar lu mu màgg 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 ni suñu borom wax ne jéggaloo leen ma nii. Mu ko faral di misaal ne boo demoon tey fi mu ne di def demande ci fenn, nga bind sab demande ak ñu jox la benn formulaire nga remplir ko, formulaire bay gën a valable, ndax formulaire bi lañ ci soxla lépp dañ ko ciy def. Defal fii sa nom, defal fii fi nga dëkk, defal fii say at, defal, da ngay remplir rek. Aaya istixfaar yi def ci suñu borom def ci alxuraan yi remplir la rek. Waaw, da ngay remplir rek. Waaw, mu ko tàmbalee ca rabbana la tu'aaxisna in nasina aw axtana, ak rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa qina azaban nar, rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmi alkafirin, rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minin, rabbi ighfir li warham wa anta khayru rahimin, rabbi ighfir warham wa anta khayru rahimin, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, ja Musaa waxoon, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Ñaan nga malaaka yi ñaan rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina taabu wattaba'u sabilak, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim, rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wala tazid. Foofu booboo ci mujj. Waaw, ayatul istighfar yooyu nañu yow waxtu njël di ko def. Borom mi dana wal mustaghfirina bil asxaar wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Bam ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun aaxisiina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla zalika muhsinin kaanu xalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Loolu te istighfar mooy lépp. Liñ mujj digal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, moo mujj ci ndigal. Innahu kaana tawwaaba wastaghfirhu. Kon nag nañ ko takkoo, te mboolem yi ngay wutaale ci àdduna mi ngi ci biir, mi ngi wuti ci biir. Istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraaran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma. Kon lépp mi ngi ci biir. Kon nag yàlla na yàlla defal tawfiq bu baax a baax a baax a baax, saxal nu ci ak njub, jéggal nu suñuy bakkaar, di nu ñaanal. Bu ñu dajee itam xamuñu itam dajee kañ la ñuy dajewaat, waaye ku ci dégg nit génn àdduna itam na ngeen nu ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Sama njàngale itam lépp lu ci way dégg loo xam ne njuumte la, na nga ko jubanti. Waaw, ndax ba 40 at a ngi dañuy wax ci lislaam te mën naa am lu ca bari ay njuumte la. Loolu amul ku ca gis loo xam ne lu ñu jàngale loo xam ne njuumte la, jox naa la ndigal ci bul am benn kii neel fii kat moom dafee juum, waaye lii la waroon a doon. Ñu ngi koy ñaan ñëpp di ci jox ndigal jëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw yàgg ñu dajale ci.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.